Bàyyi woon après le procureur def révocation. Finalement, je pense que dañ ko ci toppoon ba ñu delluwaat ko kaso. Je pense que c'est des choses qui arrivent maintenant.
C'est ça.
Ça peut-être APR ñoom dañ jàpp ne kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati woon Maroc di xaw a instrumentaliser justice bi moo tax mbirum Pape Malick Ndour yëngatu.
Man tamit de mën naa ne mbaadu xam nga Macky Sall defaraat na partem bi très good. Démb maa ngi koy wax ak Cuun ci kaawu Farba ak yooyu. Xam nga fan yi la Cheikh Bara nee na la coalition bi togg, ñu ne la Pape Malick Ndour limal la Farba, limal la keneen ak keneen ak keneen. Xam nga dafa am lu may gis loo xam ne dafa am ci lu may yóbbu, muy Farba biñ war a bàyyi, jékki-jékki ñu ne ñaari téléphone am, lu ko jox téléphone yi ak lan la, lan moo yàqu ba mujj loolu am. Mais ci kaw Pape Malick Ndour it danga koy daal di gis. Est-ce que du ay élection locale? Ma delloowaat ko waa APR. Est-ce que du élection locale yi dafa am lu ñu déggoo woon te déggootuñ ko, war a teg épée de Damoclès mu nangu ko par force? Démb maa ngi toog ak Cuun, ñu ngi waxtaan ak benn imam boo xam ne APR la gën a jegeel la faral, imam Ndiaye. Ma naan ko jamono yi ñu nekk muy waa APR ak waa Pastef ñoo bokk intérêt, dañoo am benn intérêt buñ bokk, mooy yaafuusu opposition bi xulli nañ ba mu judduloo benn coalition boo xam ne li nar a xew ci Sénégal mooy on va vers un pastéfisation de la paysage politique Sénégal. Ci naka mooy Pastef l'air dur bu Ousmane Sonko bëggul transhumant, moom noppal na waa APR ak ñooñu, parce que bu doxewoon taxawaayu Macky Sall nëga ni ñoom ñu bëri ci ñoom ñëw nañ Pastef, mais loolu soxlawuñ ko. Waaye mu am beneen Pastef boo xam ne mooy boo fa demee raw, su la rapport toppee nga raw, su la justice toppee nga raw, parce que problème bi mooy lan la ñuy gis, ki koy coordonné wala ku koy nangam, rapport daf ko épinglé. Am na fa ñeneen ñoo xam ne ñi ngi dem, dañ leen a toppee, dañu am ay dossier justice di ca dem. Kon léegi liy am mooy Ousmane Sonko moom da ngeen koo yeb rek. Ousmane moom il est entier. Yaakaar naa problème moom yi mu am ak justice di ko régler, bu mënoo dara mënoon ci justice dara, ay problème mu boppam lay régler. Kon du wut ay nangam naan leen lii nangam nangam jël nag tay ko Sonko. C'est que da ngeen dem ba amul leen lu ngeen di wax quoi, da ngeen a soof, da ngeen a ñàkk xorom. Loolu mooy wax ji, maanaam di xalaat naan Ousmane Sonko sax mu def ci justice wala nangam nangam, loolu da ngeen koy naxe seen xel. Gis nga seen problème, seen parti boobu, loolu Macky Sall xam, li Ousmane Sonko xam, Macky Sall ko gën a xam fuuf. Lii nekk di togg commencé roppatu, da ngeen di wax Thérèse Faye, toog leen tuuti. Ku la wax ne bala ñuy yegg fële 3 mois yi di yegg, waa ji du dem seen kii bi, dem nekk seen local yi, dem nekk comme maire ci ñoom. Léegi nag loolu nag laay wax nag, loolu sama xel mi di tey xelam Baara Ndiaye, tey xelam nangam nangam. Nañu noo magistrat nañu dimbale rek. En tout cas daal taxawaayu kaaf la ñuy bañ. Waaw, taxawaayu kaaf la ñuy bañ ci dossier bi. Waaw, nañ ko teg ci maandu rek. Waa ji daa war a dem kaso, na dem kaso. Malick, Pape Malick Ndour, yow boo demee article 37 ci lim fi yëg, loolu yóbbu na ko kaso. Lu ko bàyyi mas ngaa gis koo xam ne ñi ngeen koy war a jàllale, ñu dem ba 23 heures ci guddi, ñu jékki-jékki ne am na banañ ko ci yow, loo xam ne fee yëpp dañoo ñëw collaborer. Li mu wax la ko mucceel ci loolu, maanaam mucc ci loolu moo gën a garaaw fuuf, moo gën a franc grand fuuf mucc ci lii. Léegi waxaale wu moom ba fu mu yem. Gis nga, xam nga luy wax ji mooy politique bi nga xam ne tey ci la ñuy taxaw lañ war a baax. Dafa am coalition boo xam ne amul sa raison d'être, mënu leen a wax a wax a wax ba sénégalais yi ànd ak ñoom. Te coalition boobu fan la doon roote? Pastef ci la doon roote. Mën ngaa jël cadre yi parce que y a un rapport boo xam ne comme niñ koy waxee rek bu war a génn bu 2024 ba naga ni génnul, mënoon nga ko faa am. Bu fekkee ne jub nañ, mënoo cee am kenn, militants yi gën laa sakk. Léegi fooy amee leneen ci waa APR? APR dong ngay noggatu jàpp seen maire yi nga xam ne ay dossier épingle leen wala nangam nangam. Léegi APR ñan ak ñan ñoo fa ëpp mbooloo? Maanaam li ma ci doy waar mooy mbooleem lu Seex Baara waxoon rek yaa ngi koy gis nii muy am. Waaye Sonko justice moom kaccat ko ca. Waa APR nañ bàyyi seen ñàkk fayda yi. Xam ngeen ki ngeen war a jàkkaar lool, da ngeen ko du tudd, da ngeen koy tudd.
Am na sax ñeen dem bi fu war a dem moo tax mu koy fitnaal ak yooyu noonu.
Dem ka?
Ngeen gi neew.
Waay yow, ay waa ji. Ngeen ngi new ku ko gañe? Non, da nga leen bàyyi ñu naxe ko seen xel yi rek. Wax dëgg Yàlla, Ismaïla Diallo ak Pape Malick Ndour jamono bii du combat. Woyof tànk doo ngoy problème am, maanaam mënta muñ tamay Youssou Ndour, loolu doo ngoy problème am. Waaye Ismaïla man fii man fee du combat sax nag, loolu leneen la. Maanaam loolu nañ ko naxe seen xel yi, waaw. Te la def Thérèse Faye ba tax boole waatoo leen ko ci si, xool leen ko ci Pape Malick Ndour. Yéen da ngeen di nelaw, yéen waa APR.
Am na responsabilité.
Woo, dama ne la am responsabilité. Yow da ngaa déggati kenn ku ñemee taxaw wax? Xoolal seen toogaay ñoom rek jamono bii.
Ah, mais ci dernier kii bi, reformulation moom bokk na ci ñi.
Mooy ca bële.
Bokk na ci.
Ndax bu doon démb Dama ne.
mujj a promulgué. Mais bi communication bi lañ gën a yokk ak yeneen.
Waa woo, dama ne la démb communication ku ci man Pape Malick, dama lay wax rek comme.
Actuellement ñu ko takkal bracelet, am na yoo xam ne
Woo waaye.
Dañ ko tënk.
Oh, dama ne sa waay communication loolu sax, raison pour laquelle loolu ci politique sax, ñun bi ñuy PDS bi gars yi di def Karim Wade candidat, lu taxoon? Pourtant mënoon nañ ne dañ ko nangam ak nangam. Politique sa waay, liiral politique. Waa APR dañuy nelaw de. Jamono yii APR ak Pastef ñoo bokk intérêt. Maa la wax li, maanaam jamono yii APR ak Pastef ci politique gu Sénégal ñoo bokk intérêt. Ba pare ñoom sax Pastef a leen ëppal njariñ, parce que bu Pastef bëggoon li ñu yoree nëga ni gaa yëpp daw nañ dugg, waaye ñoo tëj suñuy bunt. Waaye ci jamono yii laa wax, lii fii xew di fa tëggu, APR ak Pastef a bokk intérêt. Nañ bàyyi seen dof-dof lu gi. Waa ji da leen koy def de, mi ngi leen bëgg a rey di rocc seen militant yi. Macky Sall ak loo mën a wax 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 du cuune politique. Loo mën a wax wax wax, li waa ji di mbalax ni ko Ousmane Sonko àjjee, ni ko Macky Sall àjjee ko raw. Leer laa lay wax, waaw. Parce que Macky Sall bu xam na politique, xam na bi mu jógee PDS lan la nangam nangam. Am na loo xam ne bu ko xasee nangu mooy coalition bële bàjjan jekku na ko, mooy coalition jooju gëloo jekku na ko. Comme ni mu def PS lañ la koy def, parce que boo demee ba kii dañ lay roppat ba nga néew doole, dañ lay nal ba nga mel ni limon. Waaye Macky Sall xam na loolu, moo ne woon je vais réduire l'opposition à sa simple expression. Xam na ne ñii.
Kon daal coalition Diomaye ci parti APR bi la ñuy.
Waaye yow fa la ñuy tibbee li ëpp. Déggoo Omar Sow? Omar Sow daa wax rek. Dama ne nañ dof, nañ yeewu te bàyyi seen dof dof lu gi. Macky Sall moom xam na li mu xew, mi ngi joué lu doy waar.
Li Cheikh Bara wax ne Diomaye moo ëppale Macky Sall ci parti bi.
Ay waay tamit yow, loolu Cheikh Bara wax, Macky Sall ko gën a xam. Réforme yi Macky Sall def yëpp pour lii la, xam na.
Pour tëj.
Déedéet, réforme yi Macky Sall def nii pour lii la, parce que xam na ñan ñoo ko fi kii, parce que xam na ne ñee dem nañ ba pare. Daa téyeti dara. APR a ngi jeex nga naan waaye yow doo may. Nañ bàyyi seen dof la, dañuy gént. Nañ bàyyi Sonko, jamono yi ñoo Sonko bokk intérêt.
Politique.
Dégg nga ma, Bamba?
Waaw, dégg naa la kay.
Jamono yii APR ak Pastef ñoo bokk intérêt ci lii. Ku ci jógul dee, parce que kii yow lay kii bu dee Pastef moom rapport yi la 2024 génnagul na, du yaa ngi 2026, est-ce que génnagul na? Rapport Macky Sall yi doo nga fi ñëw. Pape Malick Ndour li ko téye yëpp c'est Macky Sall. Rapport ba fi Macky Sall ci jamonoy Macky Sall, Farba Ngom ak keneen ak keneen, 2026 génnagul. Te DG yii gis nga taxawaayu Waly Diouf Bodiang bii léegi gars yi commencé te luñ gën a dem, maa ngi dégg gars yi naan non, waa ji temps la bëgg. Lu temps bi di gën a dem gën a bon ci coalition bi, gën a profiter Sonko. Même ñi nga xam ne sax yaa ngi leen doon xaw a mën a jàppe dossier sax dañuy féeteerlu, parce que ñooñu Sonko doo nga nekk seen xel mi, kenn bëggu ko ci. Décret yi dong la, te décret bi léegi tey la muy saf, loo gën a dem date de péremption la am. Mu ngi mel ni meew mi nga defar rek. Man sax sama xel dem na ci sama meew gëléem, dem dama koo jënd, maa ngi ko teg noonu, Yàlla bu mu doonum soow. Fi ne nii lu mu gën a dem doonum soow, kenn dootu la faale. Décret yi moom ndegam fii mu safee te Waly moo tax Waly ni ko waa Maroc def neex na ma. Waaw, comme lépp daal ci jeex lay mujj, mieux vaut nga taxaw ak sa dignité. Moo tax bi ñu àndee waa Maroc gépp dagg naan Waly Waly, ma dagg see gis Seex Macky muy photo wokkee naan bët yi gisut moom, il n'a rien compris. Waa Pastef sont pas violents. Mu yow nan ngay mën a dem photo woo Ngagne Demba Touré, kii ak Diaz, Yéeg waale gars yi xam la bala ci biir. Loolu dafa am lu ñu leen di wan. Mooy ba ngeen di nekk yéen, gis nga bi Macky Sall di nekk fii, bu nit masoon a toog ci saal ne Pastef wala Ousmane Sonko, dañ lay jàpp, dañ lay dóor. Moom xamul ne gars yi dañ koo xam ba pare ba ko ñoom ñu jàpp ne ñoom dañ koo ràññeewul.